Lay ñaw ni?
Moom robe lay ñaw, robe effacé.
Robe taille.
Robe taille la, waaw, mais volant effacé la jox robe taille princesse moom lay ñaw nii.
Kii moom lu muy ñaw?
Li muy ñëw taille basse.
Taille basse yi ci këyit lañ koy ñëwee, ci la ñuy dagg, ci lañ ñëwee.
Oui, kayit lañ koy ñëwee. Oui, taille basse nag kayit la ko ñëwee nii ak def ay décoram nii, tache soutien, def deux volant bi muut ah waaw.
Élèves yi ndax naqari nañoo jàngal?
Ah non, ñi neex xel am ñëpp neex xel quoi, ñi naqar ñoo jàngal. Non, naqari ñoo jàngal wax dëgg Yàlla moom bëgg na ñu def aussi ca mën nañ ko.
Kon daal ñi ngi préparé le deux bi daal.
Waaw, le deux incha Allah. Waaw.
Tàggat nga élèves yi bu baax.
Baax incha Allah.
Défilé bi tàggat nga leen.
Lépp mokk na incha Allah.
Ayca kon jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, soxna si.
Ayca, tey ñu ngi ñëw seet si leen seen centre, ngeen pare benn défilé boo xam ne yéen a ko war a def le 2 fin d'année yi ngeen yàgg ko def. Ren ñëpp xam ne ñu ngi ci 2021, préparation bi lan la?
Waaw, ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen, sant Yàlla, julli ci ngën mi def Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba radiyallahu anhu, ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di nuyu mboolem koo xamante ni jullit nga ci àddina bi, di la ñaanal tawfiq taysir. Comme ni nga ko waxee rek, fii centre formation couture Serigne Abdou Karim Mbacké Makarimal Akhlaq, nekk fii ci Touba gare bu ndaw Ndaamaatu, di jàngale li ñuy wax métier. Métier mi nag métier tailleur la, moo xam ñaw góor la ak li ci aju, moo xam ñaw jigéen la ak li ci aju, ak lépp loo xam ni njàngaleem français la ak li ci aju, ak arabe ak li ci aju. Waaw, mënu ñàkk, ak lépp lu niru artisanat dañ ko fi jàngale fii. Léegi nag chaque 2 ans yu nekk day am élèves yoo xam ne dañuy génn, war a am seen diplôme, war a génn. Léegi moo waral ñu organiser fête bi. Ci biir fête boobu nag, ñi nga xamante ni ñoo war a def deuxième année dañuy ñaw, présenté seen i ñaw, seen i mannequin ñu solal leen ko, ñu présenté leen ko. Ñi war a def, ñi war a jeexal bokk, ñi war a génn, ñoom tamit ñaw seen i ñaw, présenté ko sur le podium, seen i mannequin présenté leen ko. Léegi loolu lépp nag ñu koy defee fële ci diwaanu Mbacké, théâtre Verdure, le 2 juillet bii di ñëw incha Allah. Li tax ñu koy defee du dara, dañ ko bëgg a def rek ngir wan population bi, muy population Sénégal, wan leen ni leen fii centre formation culture Serigne Abdou Karim Mbacké Makarimul Akhlaq, ci njiitul Seexuna Ñaan Jili Ngom Fallou Ke bi muy wax ak yéen, monsieur Ndiaye, Mama Ndoye ak Mame Diarra Mbaw ñi muy àndal ak Jili ak ñi muy àndal, dañoo ne fii di jàngale li nga xam ni moom mooy développer réew, muy développement, rawatina ci wàllu métier. Moo tax ñu jël ñi nga xamante ni jigéen ñi nga xamante ni amuñu métier, moo xam ñu jóge ci école lañ eggalewul seenam njàng ñëw fii, ak ñi nga xamante ni tamit ñi ngi jàng di war daal métier, muy métier mu noble, métier mu baax, ñu former leen ba bu ëllëgee ñu mën métier, ñoo mën a liggéey, mën a jariñ seen bopp, moo mën a jariñ seen askan, mën a jariñ seen réew.
Loolu le 2 bi am ngeen ay partenaires yoo xam ne fas yéene nañ pour jàppale leen ci?
Waaw, le 2 am nañ ay partenaires, am na ne yaatu na, ndax ku si mel ne Pape bu Mess Linda, ñoom Mess Linda chaque année ñoom lañ koy sponsorisé. Am na tamit lu ñuy wax ay parrain ak i marraine. Waaw, am na ay parrain, am na ay marraine. Yo bu gisee nag ñu tànn ne ñii ñu def ay marraine, ñii ñu def ay parrain, tan tekkul ni ñoom rek la, mais dañoo wan ni ñii ñu ay autorité lañ yoo xamante ni ñi ngi liggéeyal seen réew, di ay Sénégal yu liggéeyal seen réew, gëm seen bopp, rawatina ci wàllu développement. Ñu yaakaar ne bu ñu jëlee ñooñu def leen ay exemplaire lañ pour population Sénégal, surtout jeunesse bi, ndaw ñi mën a xool ci ñoom, ñu jël leen def leen ay parrain ak marraine. Bu ko defee ñu mën a roy ci ñoom, ñu xam ne lii ñu liggéey ñun ci wàllu développement réew mi, dara gënu cee nekk lii, bu ko defee ñu mën cee jàpp ba.
Autorités yi ñu ngi leen di jàppale, ndax ñëpp xam na ne li ngeen di def lu am solo la, tàggat ay ndaw. Sax xam nañ ne ndaw ñi ngeen tàggat ëllëg dañuy tàggataat ñeneen, ci développement réew la bokk. Ndax ñu ngi leen di jàppale, autorités yi?
Waaw, mën naa ni bi nga xamante ni Yàlla dogal nañu ubbi centre bi ba léegi, ñi fi génne bari na. Am na si ñoo xam ni ay élèves la ñu génne fii centre bi, ubbi nañ ay centre di jàngale. Am na si ñoo xam ne ubbi nañ ay atelier di ñaw. Mais depuis ba ñu ubbee ba léegi nag, amul benn autorité boo xamante ni tey jàppale nañu ci wàllu matériel yi nga xam ne moom la ñuy liggéey, surtout machine yi, moo xam machine la, moo xam table la, moo xam lépp loo xam ni wàllu ñaw la, wàllu njàng mi yépp, benn autorité daal jàppale gun ci. Suñ doolee bopp nañuy demee. Booba léegi nag ñu ngi def information, di yëglu, di yëglu. Loolu moo tax ñu gën leen di invité ci suñu fête bi. Su ko defee bu ñu ñëwee, ñu xam ne événement bi kat Sénégal a ko moom, te képp ki autorité Sénégal ñor la, Sénégal soxal la, war ngaa mën a jàpp ci centre bi.
Ndax ministre Dame Diop xanaa di ngeen ko ci woo, ndax lii moom la waroon formation ndaw ñi.
Waaw, rawatina ministre Dame Diop ñu ngi koy woo, ndax boo gisee tamit ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye ak Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy maire bu Touba, bokk nañ ci parrain yi.
Te bu ñu sañoon ñoom it ñu xam ne centre bi ñi koy liggéey développement rek moo leen ñor, ndax lu ubbi lu toll nii ay millions matériel, ay millions ne fi nga xam ne chaque fin de mois da ngay fay location yeeg yëpp ay millions la maanaam, te benn autorité jàpp ci suñu doole lañ koy nabee di ko defee. Kon ñoom buñ ko dañ jàpp nañu suñ ko tegee seen bët ba gis ko, danañ ci def leen war. Am na ci ñoom yaakaar, moo tax ñu leen ci invité nag ñu ñëw xool bu baax, gisal seen bopp, xam lan la centre bi liggéey ci wàllu développement, tam dañ cee war a jàpp ndax néew nañ ci doole torop nag.
Ayca, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, sant nañ la, gërëm nañ la bu baax a baax.
Man la Djily Ngom, nekk fi centre formation couture Sëñ Abdou Karim. Maa fi nekk yor xale yi di leen jàngal li nga xam ne mooy coupe ak couture, li jëm ci wàllu yére jigéen.
Tey ngeen di waajal le deux, préparation bi lan la?
Waaw, préparation bi moom ñoo ngi ci, mu doon loo xam ne métti na, waaye it ñoo xam ne ñun ñoo engagé di liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la, bu rafet, ñu bëgg Sénégal gépp gis ko, xam li ñuy liggéey lan la.
Tey élèves mën nañu xam ñaata élèves ñoo nekk ci centre bi?
Waaw, élèves yi moom mën naa ne bari nañ, macha Allah, parce que su ma xoolee, su ma juumut, yaakaar naa ne mat nañ presque 200. Waaw, 200 élèves mat nañ ko. Ñu doon ñoo xam ne ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo bëgg liggéey, ñu ne ñu bëgg leen a jàppale. Parce que suñu dëkk bi, soo gisee ñu ubbi li nga xam ne mooy centre formation couture, mën naa ne centre bi bokk na ci centre yi gën a mag wala boog yi nga xam ne ñoo jiitu ci Touba, ndax ñun dañuy ay ndaw yoo xam ne dañoo am gëm-gëmu fas yéene développé lii nga xam ne mooy sunu gox. Ci liñ ko mën a développé nag mooy ci li nga xam ne moom lañ nekk jàng ko. Te it soo gisee li nga xam ne mooy sunu soxna yi, mooy jigéen ñi, Yàlla dafa dogal ci dëkk bi, ñu baal ma ci kàddu gi, mais dañ cee xaw a des gannaaw, te ñoon loolu dañ koy xeex. Ndax soo demee marché Ocass da nga gis xale yi di jaay, xam nga, gis jéeg yéen ñi, jéeg ju ndaw ji yor seen palaat di jaay yenn ci naaj bi, nga xam ne ñii bëgg nañ liggéey, mais amuñu benn formation bi, amuñu yenn moyens yi, amuñu yenn métiers yi. Ñu ne ñun pourquoi waruñu ñun xool ne kat xale yi nga xam ñoo nekk fi di taxawaal wala ñuy jaay fee wala ñuy sonn fii, ñu jëfal leen formation boo xam ne dinañ mën a bokk ñi nga xam ne ñooy femmes yi nga xam ne dañoo taxaw, taxawal seen borom kër, taxawal seen famille, yor seen bopp, au lieu que ñuy xaar góor rek mu leen di jox. Moo tax ñu ubbi centre bi, xale yi di ci liggéey liggéey bu am solo.
Chaque 2 ans ñaata élèves ñooy génn?
Waaw, chaque 2 ans moom liy génn ci ay élèves bari na, ndax léeg-léeg dañ génne ay 15, léeg-léeg ñu génne 20, léeg-léeg ñu génne 10, mais ça dépend, parce que ñun ni ñuy jëlee élèves bi mooy duñ def chaque année, dañuy def par 3 mois, par 2 mois, par 4 mois yoo xam dañuy jël. Léegi nag chaque 4 mois yooyu dañuy def compo, chaque 4 mois yooyu dañuy def compo. Suñu xoolee élève mu am fi un an et demi wala 2 ans mën a ñëw, ñu organiser benn événement boo xam ne dañ ciy invité seen ay parents, ñu ñëw toog, ñu xool ñi nga xam ne am nañ yenn niveau yi, ñu xool ko suñ compo yi, suñ corrigé rek lu ñu am. Léeg-léeg ñu am 10, léeg-léeg ñu am 15, léeg-léeg ñu am 5, léeg-léeg ñu am 20. Waaw, loolu moom mënuñu koo takk quoi.
Ayca, kon programme bi dañ ngeen jàpp ne noonu la war a tëddee?
Waaw, programme bi moom ni muy tëddee mooy jour ba le 2 juillet, incha Allah rabbi, bëgg nañ daal ay 17 heures yooyu affaire yi démarré, ñu wane li nga xam ne mooy art, wane li nga xam ne mooy culture, wane li nga xam ne moom la ñuy liggéey ci wàllu rab ak per ak lépp lu concerné li nga xam ne mooy centre formation couture bi, ndax ay matières yu baree bari lañ fiy jàng, te yooyu il faut ñu wane ko pour nit ñi xam ko, seen ay parents gis ko, xam seen ay doom déplacement bi ñu daan def di ñëw di jàng ci centre bi, ban xam-xam lañ fi jëlee.
Dama gis ñuy ñëw ci këyit ba pare di ñawee loxo, loolu commencement bu ñu leen di doog a tàggat la wala?
Waaw, loolu commencement bi programme première année la, parce que ñoon dañuy préparer ci tous les côtés, ndax ñëpp amuñu ay moyens. Élève bi su ñëwee, su defee première année, liñ koy njëkk a jàngal, bu amee machine ak bu amul machine, dañ koy jàngal méthode boo xam ne su amee 10 dërëm wala 5 mën a ñaw yére ba mu egg te machine du ko laal. Te it suñ ñëwee bis ba da ngeen ko gis, ay machine yoo xam ne ay ñaw yoo xam ne ñoom ñoo koy ñaw ak seen ay loxo, ñoo ko ñaw ak seen loxo ba mu egg. Parce que li tax ñu préparé loolu mooy nit ki nekkul ne su amul machine rek warta mën a ñaw. Pourquoi nga war a mën a ñaw sans machine? Mode boobu la ñeen, modèle boobu wala la ñeen jàngal, nga xam nit ki day mën a ñaw ba mu egg te du yoree machine. Système boobu la ñeen jàngal.
Le deux, ñan nga ciy woo?
Le deux, waaw, maa ngi ciy woo sama yëpp xarit, di ci woo Sénégal gépp, di ci woo président, di ci woo ñëpp, di ci woo autorités yi. Parce que bis bi dafa doon loo xam ne ñoom la war. Soo déggee ma ne ñoom la war mooy dañuy yëngu ñun ci développement, te lii doon na loo xam ne ñu ngi ci woo Abdou Lahad Ka, maire bu Touba, di ci woo Aly Ngouille Ndiaye, di ci woo samay xarit yi nga xam ne ñoo fi nekk di responsable politique yi nga xam ne ñoo ne ci Touba, ku ci mel ni Mourtala Diaw, Khadim Diop, di leen ci woo. Di ci woo ki nga xam ne mooy Dendey Décor, Mourtala Gueye, nga xam ne incha Allah rabbi moom bokk na ci partenaires yi nga xam ne ñoo gën a mag.
Nga xam ne verdict bi nga xam ne ñu ngi koy defee chaque année, moom mooy ñëw defal ñu fa décoration bu rafet bu doy waar boo xam ne ku ñëw rek da nga ne macha Allah. Moom it ñu ngi ko ci woo.
Ay, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, kontaan.
Lan nga wax élèves yi sax ñu waajal sañse yi?
Waaw, élèves yi moom maa ngi leen di wax ñu waajal sañse yi, xam naa ne moom.
Du yomb.
Du yomb moom.
Parce que défilé bi tàngoon na de. Xale yu baax laa fa gisoon.
Bii mooy gën a tàng, bii mooy gën a tàng parce que ñii ñoo gën a pare ñi ñëwoon.
Xale yaa ngi waaj ko.
Xale yaa ngi waaj bu baax, macha Allah.
Ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, ñu ngi leen di fay.
Nga présenté wu.
Man la Serigne Modou Niang, ñu gën maa xam ci Baye Diop, maa nekk administrateur général bi.
Ayca, lan nga ñuy fàttali ci ku bëgg a dugg ci centre bi, nan lay def pour bu mën ci bokk?
Centre bi, ku fi bëgg a dugg, inscription yi da ngay ñëw njëkk, boo ñëwee dañ lay présenter li fi am comme programme, définir la ko, wax la ne am nañ jour yoo xamante ni rab la ñuy jàngale, am jour yoo xamante ni ñaw lañu fi jàngale, coupe couture, am na jour yoo xamante ni franco arabe la ñuy def. Waaw, rab bi dafa am lu ñu tuddee rab, am na en même temps perlage yoo xam ne yëpp dañu koy jàng fii nii. Da ngay def rab, def perle, te am jour comme lundi, mardi, boo ñëwee fii loolu la ñuy jàngale, rab.
Ayca, ku bëgg a dugg ñaata ngay fay?
Ku bëgg a dugg fii, inscription bi bu fekkee que ne formation normale ngay def, 15 000 francs lay doon.
Par mois?
15, non, inscription yi waaw. Bu fekkee que ne formation normale lay doon, 15 000 francs lay doon. Uniforme bi ci lay bokk. Bu fekkee que ne formation accélérée ngay def, 20 000 francs ngay joxe. En même temps uniforme bi ci lay bokk. Différence bi entre formation accélérée ak formation normale. Formation normale, boo ñëwee da ngay jàng, da ngay def rab ak yooyu. Bu fekkee nag formation accélérée ngay def, da ngay ñëw rek ñu commencé di la wan, defal la détail, wan la ni ñuy nettoyer machine, entretien machine, commencé laa jàngal ni ñuy ñawee, commencé di la jox nga commencé di ñaw nànk-nànk. Di lay fii nag boo ñëwee par rapport ak yeneen centre yi, am na centre yoo xam ne da ngay ñëw ñu lay jox ngay ñaw rek. Fii da ngay ñëw commencé, yaay daggal sa bopp, yaay ñaw. Da ngay boole théorie ak pratique. Bi ngay jàngal ñaw kese, bàyyi kii kese ba nga bañ di dagg, da ngay dagg en même temps yaay kii. Premier modèle bi ñuy commencé fii muy anango, yaa koy tracé sa bopp. Su baaxee ñu jox la nga dagg ko ñaw ko, su baaxul dañ koy annuler nga dem defaat, bu baaxee ñu signé la nga jàll si leneen.
Par mois ñaata nga nañ fay?
Fii mensualité yi mi ngi nekk 3500 bu fekkee formation normale. Bu fekkee que ni formation accélérée la, 10 000 francs la ñu fay. Parce que boo xoolee ñu bëri dañuy wax que ne sax affaire bi mënoon na gën a fay bi mënoon na gën a kawe, mais comme dañu nekk ci dëkk boo xamante ni ñëpp seen loxo jurul seen ginnaaw, il faut ñu jafe affaire yi moo jàppandal, ñëpp mën ci gis seen bopp. Moo tax ñu def ko formation normale yi 3500 la ñu fay chaque fin du mois. Bu fekkee que ne formation accélérée yi ñoom 10 000 francs la ñu fay. Am na beneen kii bi ñu def muy 6 000 francs yi ñu joxe chaque fin d'année, comme bu mel nii suñu préparé kii yi.
Li ñu préparé.
Fête yu mel nii, waaw, fin d'année bi si yooyu seen participation 6 000 francs lay doon. Waaw, loolu daanaka.
Élève bu fi nekk.
Waaw, bépp élève moo fi nekk. Fi nekk presque ñu ngi compter presque lu environ 200 élèves ñoo fi nekk, ñëpp ay jigéen lañ.
Cours yi nan lay demee? Day am ñoo xam ne suba gi la ñuy jël, am ñoo xam ne ngoon gi la ñuy
Waaw, day am ñoo xamante ni suba gi lañuy jël, am ñoo xamante ni ngoon gi lañuy jël. Ñi nga xamante ni dañu xam dañuy occupé suba gi ak yooyu, dañuy def yenn liggéey ñoo ko def seen kër, ñoom dañuy préféré ñëw ngoon gi. Ñi nga xamante ni ngoon suba gi dinañu am jot, ñoom ñu ñëw su kii bi. Moo tax duñu fi fekkante, ñu bëri sax dañuy nekk centre bi mais duñu xamante ci seen biir, incha Allah. Léegi nag élèves yi boo xoolee presque 200 lañ actuellement nii. Boo ñu defoon compte yi dinañ jege 200. Waaw, léegi dinañ jege 200. Am na fi it à l'âge de 14 ans ba presque 30 ans wala 32 ans. Am na fi ñoo xam ne am nañ seen borom kër, am ñoo xam ne am nañ seen ay doom, am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw dañuy bàyyi seen doom ci kër gi, am ñoo xamante ni ay xale yu ndaw lañ. Waaw, mais yooyu yëpp du feeñ ci formation bi. Ñooy ak ñoo ñëw âge boo mën di am. Waaw, boo dikkee même commencement bi lay doon. Te it ak âge boo mën di am, bu fekkee am nga passion bi, boo dikkee bala nga fa yàgg, incha Allah di nga gis changement.
Ayca, ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Merci.
Centre bi moom, ni ma ko gisee baax na trop, ndaxte jaare nañ ko ci yoon. Ku ñëw boo duggee dañ la wan fi ngay jaar, te ñi ñiy jàngale ñi ngi ci yoon bu baax a baax.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen di fay seen xaalis ñu leen di jàngal, ndax gis ngeen fi maître yu mat ay maître? Ndax nit ki mën na la jàngal sa du mat li mu doon, ndax gis ngeen ko ci ñoom?
Vraiment moom gis na lu ñu doy, mi ci français bi, mi ci rab bi, mi ci couture bi.
Lan ngay wax sa moroom jigéen ñi nga xam ne tey bëgg nañ jàng, dem jàng couture wala beneen métier, waaye dañu ragal, lan nga leen di wax?
Ñu takk rek jug la fi saa yi moom ñàkk liggéey, réew mi toll na foo xam ne nii moom ñàkk liggéey wóorut, ndaxte soxla làmb sa poos faj dara dàq ko moo gën di wëreel ko taxawaalu daal.
Lan ngay tontu ñu naan jàngum jigéen amul solo?
Njàngum jigéen, man de li ma ci xam moom am na solo, ndaxte boo liggéeyee ba am sa métier dina la jariñ, te boo soxlaa tamit di nga faj te doo sonal kenn.
Yéen élèves yi, lan ngeen waajal le 2 bi?
Le 2 moom dina neex incha Allah, ñu ngi koy waajal bu baax moom, di si woon ñëpp.
Pare ngeen bu baax.
Pare nañ bu baax a baax.
Seen waajur yi nga xam ne ñoo leen di fayal chaque mois, lan ngeen leen di wax ci le 2 bi?
Le 2 bi moom ñu ngi leen ci woo te pare sant nañ leen bu baax a baax, ndaxte ñooñu ci dugal ba pare weer bi de ñu ñuy jox ñuy fay. En tout cas daal ñu leen ci woo, ñu ci woo parents yëpp, di leen ci woo bu baax.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf, sant bu baax.